Ki tax ñëpp gis ko mooy borom baatu laa ilaaha muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbay Sey mi may waxal di xayti Duudu, taalibe la ci waa Paaleen yi.
Ak
Sëñ Cheikh Ngounda, borom sëñ Cheikh Ngounda Fall, ñu ngi foofu. Ñun Baye Fall nag ay ñoo bëggul dara ñun.
Waaw, wallaay ndeysaan. Soxla dara sax wallaay.
Ñun Li fekk Duudu sax bu soxna si bàyyee ceeb mu jël ko dugal ci congélateur, ñun loolu duñ ko def, ñun Baye Fall yi. Ñun joxe rek.
Yéen lu ngeen di def joxe rek.
Lépp.
Waaw, ah yow noonu nga mel.
Waaw, du ñu laal dara ñun. Ñun rus nañu xëy suba ba ngoon du ñu liggéeyal Cheikh Fall.
Ah, man tey liggéeyal ko chaque jour, liggéey ko ay yu bees sàq la ma jox, mi ngi nii.
Waaw.
Ba maa xale bi ñu ci reyante.
Waaw.
Yu bees Yu bees peq la ma jox.
Rus nañ ko ñun. Waaw, moo tax ñun.
Fay man yow da nga bàyyi ma jox yow.
Waaye dafa ndànk Duudu.
Non aussi non.
Bu yàq communication jaambur quand même. Yow amoo fi benn njariñ.
Mais dama bàyyi ma jox.
Omar, bu yàq sa communication.
Ceeb bi ceeb bi laa la jàppee nga ñëw
Yu bees tax yu xojom xojom la ma jox. Yu bees yi.
Man ne
Tous les samedis, Momo. C'est important Réew mi xam ne Omar Faye mii, Omar Faye moom dong ci àddina mooy ñëw fii tous les samedis.
Daan nga am fooy jaar. Dañ ñoo jaxase.
Mu jëlam yu bees peq nii nii, muy xoyom xoyom nii, gis nga ko nii, muy xoyom xoyom yi.
Dañ ñoo jaxase.
Xoola ba pare dafa may jox tuut tànk bi, ma xëcc ma nangu bu tuut tànk bi dugal ko fii.
Yow Omar Faye, Omar Faye Yow xool naa ba xool, mais yow dañ ñoo jaxase.
Kama leen jaxase?
Ndax amoon nay temps.
Man de sama tur laay xaar.
Nit ñi dañoo newoon est-ce que yow ñun ñaar duñu ay.
Sama tur laay xaar man.
Da nga bàyyi Yow yaa da nga am jikko.
Merci.
Da nga xëy suba ne da nga feebar.
Tuur yi bëri boobu rab yee dafa bëri rab ay tuur.
Ne non. Nga Da nga dàq.
Tuuruwul, dafa duudoo gëj a tuuru.
Dàq ñëpp.
Duudu ma gëj a tuuru, du del tuuru.
Waaw, d'accord.
Da dafa ay soo piir. Maam Njara jox ko lim moom.
Duudu noonu la.
Dañoo yàq suñu diggante de.
Man yàqu ma, sama tur laay xaar.
Daan nga ma jox de.
Sama tur man maa l'essentiel mooy tous les samedis que Dieu fait kii bu ñëwee sama poche 10.
Est-ce que xam nga Waaw, ba pare.
Ah, àggali wax loola saf.
Ba pare dama bëgg nga xam ne màggal gi,
Oui.
Serigne Touba demul ba ñëw am ndam di ko feete.
Oh, nu mu def moom?
Ba ko sunu borom di dem di teg nattu ci sant Yàlla.
Oh. Ca dem ba, macha Allah.
Est-ce que dégg nga loolu?
Dëgg naa la foor na.
Yow nga xam ne yaa ngi dem.
Waaw.
La nga dem ay nattu la.
Waaw.
Nga ci sant sunu borom. Le fait que mu jox la mission boobu. Mooy màggal gi.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni bu ñu ñëwee dañuy feete. Moom ba muy dem.
La féete. Loolu si doy waar nag.
Mais bi mu ñëwee la garaaw.
Oui.
Ba am ndam.
Dëgg la.
Fekk bi mu amee ndam ba ñëw.
Waaw.
Foofu moo garaaw.
Dëgg la.
Coono yi mu dund lépp, natt yi ko Yàlla teg yëpp, ak ñi ko nit ñi teg yëpp, ak ñi ko tooñ, ak lépp ñi ko ñoo def. Xam na leen wax?
Waaw.
Jéggal naa leen.
Oh.
Te yemul ci nit. Ci lépp lu am ruu.
Dëgg la.
Ci rabbi bi ma yasra. Il xar jamil xalawra.
Non, dama kontaan si yow.
Est-ce que xam nga ko xam ne ñooñu seen dimension benn affaire la. Fayontewul. Te foofu la korog maa ngi wax ne foofu la président wax wax boo xamante ne dama ne ah kii de bu fekkee ne jàpp na ci li Serigne Touba wax fii, day ne ci liggéey bi rek, ci waar wi, bañ a nekk ci logique de fayantoo. Ndax Serigne Touba dafa dem ba ñëw, Yàlla laaj ko. Ay surtout léegi wax na lu am solo, kóllëre. Àdduna kóllëre la.
Moo fi des, moo fi jeex.
Kóllëre bii Serigne Touba jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne antal karimu anal hadimu, looloo ko may tey bu mu ne ko kaay mooy yóbbu la sunu borom. Waaye yow ku la wax ne la kaay dem ci Yàlla, da ngay dem directement de. Boo eggee ci Yàlla, est-ce que nga dem ci keneen?
Mooy daj dëpp bi.
Du mooy dëpp bi.
Day wax
Sëñ Touba bi ko yonent bi waxee dana ko déedéet, sa ginnaaw laay doon. Mu ne ko mais Yàllaa ngi nii, mu ne ko dem. Mu ne ko lan moo tax? Mu ne li ma am yëpp yow yaa tax.
Dëgg la, ku ne sañ na ko.
Xoolal kóllëre bi.
Wala dafa foor. Dafa foor.
Yonent bi ne ko kaañ dem, mu ne ko waa jiitul rek, yow maa topp si ginnaaw rek. Xoolal kóllëre. Looloo commencé jeex. Reconnaissance. Kóllëre.
Dëgg la, régi xoole ma bind.
Te lu jara nit fonk la. Kooku nag mooy borom baatu laa ilaaha illallaah, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ku xam rek sëñ bi ku tedd ki sëñ Tuubaa ci moom la. Laa ilaaha illallaah Fall, laa ilaaha illallaah Fall, laa ilaaha illallaah Fall, laa ilaaha Illallah Faal, ñoo ngi ñaan Faal, dellu ñaan Faal, Yàlla ñaan yëpp nangoo Faal.
Parce que Est-ce que eh waay ndaw Samba.
La ilaha Illallah Faal, la ilaha illallah Faal. Daaj bi maa ngi ko jëlee ci Ahbabtu.
Tey bii daaj.
Ahbabtu rabbal alamin.
Kay.
Mais sax xam nga ñaan naa ko lu mu sant Fall.
Bu nu yàqal.
Malamin
wala min.
Voilà, voilà jëlee daaj bi.
Boroo.
Ah, yaa dégg.
Ñaane naa ko lu mu sant Fall.
Di nga ma yàgg.
Non, yaa dégg.
Te xoolal Fall.
Kenn am dégg.
Rijaal.
Gis nga li Yàlla di def.
Waaw, moo tax saa yu ñëwee kii, saa yu ñëwee jox ma àddiya.
Xam nga la Sëñ Tuubaa wax. Boo gisee mu ne dëgër fit weesul nga naan Yàlla nee na. Li ñu tedd ñi bindal fii bàyyil ñu ko fi. Ñu suñu tedd yi, suñu sëriñ yu baax yi. Liggéeyal Yàlla ba am lu ñu am. Boo gisee li ñu bind ñu bàyyil ñu fi, xamu tax? Buggul ñu alku.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na ki dëgër fit mooy ki naan Yàlla nee na.
Dëgg la.
Nee na du ku nekk war a wax Yàlla nee na. Ndax loo wax te Yàlla tax, Yàlla dina la wan seede ne la la nga wax man maa la wax loolu.
Waaw, dëgg la.
Mais léegi ñi wax Yàlla nee na, Yàlla nee na moo bëri, te loolu day delloo ginnaaw lu bëri ci réew mi. Te mën na la ko wan ci fot nataalu Sëñ Tuubaa. Mën ngay dox di tudd Sëñ Tuubaa, jékki-jékki gis benn këyit wala benn kër. Gis nga boo ngi gis noonu. Ñi muy doon Seere Faal, wala mu doon Maam Limaamu Laay, wala mu doon sëñ Maodo Malick. Jàppal na seede la.
Dëgg la.
Ndax Yàlla ay signe la.
Dëgg la, li nga wax. Non, li nga wax dafay dëgg.
Donc sant rek daal.
Waaw, en tout cas Fall.
Mais bu kenn fàttee ni Coulibaly mooy Fall. Dema jox.
Duudu, man sarak laa bàyyi dama teg bët te man damaa bëri ay problème.
Mais Coulibaly mooy Fall.
Dudu bi muy génn mooy grave. Wax dëgg wax Ah, dëgg la.
Ah, na yoon dëgg. Coulibaly moom mooy Fall.
Waaw, du émission, mën nañu commencer émission wala mënuñu commencer?
Waaw, non, loolu moom kenn mënu koo dindi. Coulibaly mooy Fall.
Yow bàyyi ba dégg tukulóor, bàyyi ba dégg bambara.
Dëgg la.
Léegi fi ma daal maa ngi gërëm daal dëgg-dëgg Omar Faye Rijaal, ndax wax dëgg fa Yàlla ba ñuy toogee ñaar ñi bañ toog ñaari booy yi bañ toogee ba tey gëj ñaa palpe lu xees lu xeere, gëj ñaa ko palpe. Mais les samedi moo tax Omar Faye yemale wax ak kenn. Omar Faye waxal ba écarté, waxal ba géej gi far. Waaw, Omar Faye dong moo ma tegul bët. Omar Faye kese mooy ñëw fii lemal ma lu weex tàll muy xoyom xoyom yi. Man Faye xam fa jël Luy xoyom xoyom yi ma dugal ko sama poche.
Parce que du ma génn samedi bi. Voilà.
Ne pat toog ba pare bu ëlbati koo geesu gis Seydina Limaamu Laay.
Waaw, joxe day sell ru.
Mu jox ko aadi.
Joxe day sell
Fi ñu toll nii xale bi sax léegi dafa commencé, dafa ne Omar Faye da ko tàmmal xaalis, maanaam xale bi léegi day xëccoog man aadiya bi. Gis nga sànq ba mu ñëw fi dugg suuf table bi di xaar ma xool fee ba mu coppati sama aadiya. Waaw, doo duuru yow duuru di nga yàgg ci mbaxal. Waaw, bu ko defee léegi nag loolu suñuy ay petits zembere la. Mais zembere bu am sens nag, ndax nag ah Rijal.